Mbaye, ñu xam ne ci musique lu yàgg, ñu jékki-jékki déggatul Mbaye ci musique bi. Te Mbaye jàppoon na ne ba musique di door, Mbaye teewoon musique. Mbaye demoon ba am groupe, dafa naa groupe mi ngi tuddoon Sopp Nooré. Ok, groupe bi dem ba déggatul Mbaye ci groupe ba, Mbaye génn ci groupe ba, Mbaye néewtu ca groupe ba. Grand, loolu lu waral loolu?
Waaw, sant Yàlla rek. Parce que du génn sax, parce que sama jabar la woon.
Waaw waaw waaw
Muy nit ku baax. Di doon nit ku yiw. Yàlla tàggale ñu. Ñu koy sant Yàlla, di ko gërëme aussi. Muy nit ku baax it. Ku yiw. Donc mënatuma nekk si groupe.
Dëgg la.
Parce que donc groupe am moo taxoon ñu naan groupe. Mais terewul maa ngi ak ensemble sabar bi. Di dëgg. Dem si làmb yi. Bon, donc ti nag temps yi ay kilifa la nag. Xale yi nag, sunu doom yi sax ñu ngi dem di tëggee. Kon donc ñun ni lu man rek mooy ñu magal leen. Di leen jaarale yoon. Donc loolu rek la ñu fi Yàlla tegee pour ñu nekk ak ñoom.
Dëgg la. Te li ma ciy gën a yëm na Mbaye, bon, moom dafa mel ne bu demee ba téye aar bi, damay forcé wéy ba ñu ne Mbaye Gueye moo ko dugaloon ci aar bi, moo ko xamal aar bi, aar bi dem ba fa mu yegg, jékki-jékki déggatuñ ci Mbaye. Lu waral loolu?
Waaw, non, xam nga dama lay wax ne comme foofu nga dugg, diggante la woon boo xam ne Yàlla moo ñu boole woon. Yàlla mooy doxalee noonu.
Dëgg la.
Yàlla moo ñu tàggalee. Yàlla mooy doxalee noonu.
Dëgg la.
Mu doon it koo xam ne suma njaboot yëpp moo leen jur.
Kon am ngeen ay tout tànk?
Non, sama njaboot yëpp moo leen jur. Su ma nee suma njaboot mooy que am na nu njaboot.
Am ngeen njaboot, waaw.
Muy nit ku baax it.
Dëgg la.
Koo xam ne fi ñu toll nii, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla fa cat, parce que aussi nit la koo xam ne nit ku yiw la, nit ku baax la. Parce que 25 ans du ñetti fan.
Déedéet.
Foofu nga dugg noonu. Kooku tuddee naa ko doom. Parce que nit ki boo demee ba sëy ak moom ba tuddee ko doom. Parce que baaxaayam ak yaroom ak dalam moo tax. Donc suma xarit la léegi donc.
Kon daal léegi nii sa xarit la.
Waaw, suma wax dëgg Yàlla.
Ndax ba coow lee doo ko jóg, lu ne dégg na.
Non, déedéet, loolu dañ si ànd. Parce que dafa ànd ak nit ki. Donc àdduna moo tëddee noonu. Donc àdduna, ñi si xam ak ñi si xamul lépp mooy wax, mais lu si bari nit ñaa ngi koy wax sax demeewul noonu. Mais comme te nag dans le monde entier ñooñu xam ba bu dara ne tëll ñëpp na toj na, donc or que demeewul noonu. Mais moom xam na ma, man xam naa ko. Ci njaboot gi nag léegi màgg noonu. Su may doom tubaarkàlla ñu may defal lu nekk que moom. Kon donc am na si loo xam ne sëy nag, comme li ñuy wax, bakken la.
Dëgg la.
Léegi nag suma jigéen la, parce que nit ku baax la. Donc kon manuma lu dul rek di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fa cat donc.
Kon daal li nit ñi daal ñoo xamut ne ba tey jàmm ngi am.
Non, jàmm ngi am, bu mag moom jàmm lay am.
Waaw, mais nag xam nga du mën a neex ci nit ñi nga yoroon nit diriger ko.
Waaw, non.
Dalal ko baa ba siin. Jékki-jékki gisatul leen, àndatul leen.
Waaw, mais
même bu jàmm de amit, nit ñi am ñoo xam ne duñ ci bëgg, ndax mun sañoon tey jii fu nu gis ndaw si gis la ci wetam.
Waaw, xam nga loolu ñoom ñooy sañ, nit ñi ñooy sañ, mais Yàlla mooy dogal.
Ci mun ci dara.
Parce que sama digganteeg moom Yàlla moo ko dogaloon.
Dëgg la.
Ba dindi ko. Kon bu ko dindee, Yàlla xoolul lu neex nit ñi. Day xool moom Yàlla li mu diriger ne lii mooy am. Kon li Yàlla nangu nag dañ koy nangu. Terewul maak moom ñu ngi si jàmm ak samay njaboot.
Dëgg la.
Tey sama doom damay toog: "Papa, lan nga bëgg?" Moo ma jëndaloon oto.
Dëgg la.
Moo ma yoral dépasse.
Dëgg la.
Moo ma yoral suma kër. Kon donc te loolu yëpp si ndey ji la pourtant. Bu doon ndeyam du ko def.
Si.
Waaw, kon donc am na si loo xam ne tey faatu ku ko laal laal ma.
Dëgg la.
Parce que nag moo jur suma njaboot. Doon nit ku baax nag. Lu leer laa lay wax de.
Non, dëgg la.
Te masuma ko xas. Li ñuy wax yëpp masuma ko xas. Parce que nit la koo xam ne bu dee dëgg rek la Yàlla bind, parce que 25 ans du ñetti fan.
Déedéet.
Waaw, kon nag nit la koo xam ne Yàlla na ko Yàlla fa cat daal. Foofu nga dugg moom. Neex na ma une part bi nga duggee ngir li ma ko bëgg a wax. Pour gërëm ko.
Si.
Parce que nit ku jullite la. Nit ku baax la, nit ku maanu la. Parce que sëy naa ak moom. Kon damay ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fal cat te bàyyi ko jëkkëram.
Waaw, xam nga da ciy am solo ndax nit ñi dañoo dégg su woon Mbaye Gueye, gisatul Mbaye Gueye.
Waaw.
Lii de loo xamante ne dina firnaal ne nit ñi jàpp que ne Fatou Guewel mi ngi ci li mi ngi ci wàll gi muy bay, mais xoolu ci Mbaye Gueye, fàttaliku ci Mbaye Gueye, boolatu ci Mbaye Gueye. Kon nag Mbaye Gueye moom maanaam jàpp na ne ba tey sax génnu ci, ma ngi ci biir ma déggee sa wax.
Waaw, Déedéet, génnuma si. Parce que ba tey jii rek nii nii, mu ngi def benn soirée boo xam ne daf ma invité pour ma ñëw.
Ah, loolu dara du ko dindi.
Ah.
Dëgg la.
Kon donc def si am damay dem sama kër, ñu toog maa moom si biir salle bi, waxtaan. Mu dindi teraanga jox ma, yaa ko moom. Donc am na si loo xam ne nag góor rek moo ko mën.
Dëgg la.
Ma yëkkati doom tuddee ko.
Dëgg la.
Kon kooku su bonoon si man wala leneen, quand même du ma ko def.
Dëgg la.
Mais nag Yàlla moo ñu boole woon, Yàlla moo ñu tàggale. Te muy nit ku baax ku yow. Kon donc foog il fallait que ma tenir ko. Parce que ñun tey, ñun la Yàlla di teg lu metti, ñoo ko war a tegoo. Waaye bu nu saalit, bu nu xalaat, parce que ñooy kilifa. Ñoo war a yenu lu diis li, lu metti li, waaw, nan ko yenu.
Dëgg la.
Ba pare nag di ko sante borom bi bu baax. Di ko sante bu baax nag. Kon donc Fatou daal, Yàlla na ko Yàlla fa
Kon daal yow amoo dara loo topp Fatou.
Déedéet, non, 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 non.
Kon daal jàmm am na.
Bu wér.
Kon daal Sénégal xam ne
Jàmm ji am sax moo gën a neex ko ba ma nekkoon ak moom.
Déedéet kay. Ah non, Mbaye, ba ngeen nekkoon a dàq bii de.
Barke Seydina Mohamed. Yonent bi laa la gis.
Waaw, mais ba ngeen nekkoon heure añ jot Fatou tegal la añ. Heure reer jot Fatou tegal la reer.
Ma ne heure bi la gën a neexee.
Ah.
Barke yonent bi, billaahi.
Mais dégguma la bu baax de.
Déggoo ma de, dama ne la heure bi la gën a neex.
Nii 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 nga nekk ak Fatou, jekki-jekki ak Fatou nekk mu dàq tey.
Barke yonent bi.
Ah, man de jàpp naa nag nekk ak sa soxna moom dàq naa, mooy lépp moo dàq loo mën a gis de.
Waaw, nekk su soxna.
Xam nga tey ji nga nekk ak moom, nekkoon ak moom, uuf njaboot gi. Nga xëy di gis njaboot gi.
Ba léegi maa ngi gis njaboot.
Non, ni nga koy gisee, bon, occasionnellement parfois nga dem fa, parfois ñu woo la.
Man déedéet, chaque jour.
Xam nga lu gën a rafet, grand.
Xam nga, dama lay wax. Chaque jour maa ngi sumay jabar. Ba léegi nii rek laa tàggoog sama taaw bodi.
Waaw, mais xam nga tàggoo ba daa fekk dëkkul, mais est-ce que ba dëkkoon du dàq?
Waaw, déedéet, ba dëkk bi Yàlla moo ko nanguwul. Mais fi mu dëkkee nii, ni mu dàqee nii si man sax dafa doy waar. Barke Seydina Mohamed. Yonent bi laa lay gënal, du ma ko wane caaxaan. Man du ma wax lu dëgguwul si man. Tey bu ma deful lu dul noonu, noonu lay taxee wax. Man du ma tricher, ne triche pas.
Xam nga ba muy doog a départ coow daa amoon ban dugal la ci.
Déedéet, loolu moom waxi nit ñi la rek quoi. Waaw, mais du coow boo xam ne coow la suma diggante ak moom. Mais nit ñi ñooy indi seen rumeur, artiste nga, lu nekk la ñuy wax.
Dëgg la.
Li ñuy wax yëpp dara du si dëgg. Kon donc am na sa foo xam ne boo fa tolloo, da ngay xam ne sa diggante ak sa soxna la. Waaw.
Kon daal ñoo xam ne daal jàmm nga am ci diggante bi.
Bi gën a neex.
Maanaam ku ci non li gën a neex mu gannaaw du foofu laa dut nangu.
Barke yonent bi gën a neex.
Ndax xam loo mun nangu Dëkk ak sa soxna ak dëkk ak sa soxna nekkatu leen mun ñu bokk.
Déedéet, non, non. De si.
Ànd bi bala moo neex dëgg. Mu xëy di dafa nekk di taaj añ, di taajal reer.
Déedéet, loolu.
Waaye mi ngi neex boo xam ne taajal tuloo añ, taajal tuloo reer, taajal tuloo ndekk, bëgg mu neex.
De waaw, parce que xam nga mooy li ma la xam nga, jëfin ak waxin dàq na sëyin. Olof laa lay wax.
Non, dégg naa la.
Waaw, dama ne la dafa am foo xam ne boo fa tonee léegi énergie boobu mooy que mu wër na la kii li muy def lu dëggu la si moom.
Waaw.
Tey ma doon góoram. Ñu jokkante di waxtaan. Muy nit ku baax. Kon donc loolu rek doy na.
Mais dama doon dégg olof ñaana bala nga na naam ne fa.
Ah déet.
Mais ko foofu nag, kon nag man boo ko bëggee naamal foofu du ma ci mën a nangu ko.
Waaw, yow doo ko nangu yow sa bopp, waaye man dana Non, non, ñoom xam nga xam nga tey Li ñuy wax loolu, damay wax naan bi may sëy du Sénégal moo tax ma sëy, déedéet.
Non, Sénégal sax du ko nangu. tey ji li dàqoon lépp bu ñu gisee grand bi ànd comme ni ngeen doon àndee. Non, loolu dëgg la.
Waaw, maa ngi moom ñoo tax ñu sëy.
Mais nag fi nga jaar ak moom, fi nga jaar moom dafa doy waar de.
Fi nu mënti jaar rek, jaar jaar la boo xam ne sunu borom moo ko dogal. Te li Yàlla dogal jaamu aadama bi mënu si dara. Kon te loolu la Yàlla dogaloon, ñu tëb paas boobu, ñu indi leneen, parce que boobu moom boleke na.
Kon daal gërëm nga Fatou, sant nga ko. Dara ñaawut daal.
Déedéet, dara ñaawul.